Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyu bu baax, ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm baax. Ñu ñëw kon ci juróom-ñeenteelu thème bi, daanaka day eggale temu keroog ba. Fekk sëriñ bi fii daf ciy jàngale sart yi nekk ci digle ka aaye. Léeg-léeg nga gis ku jug rek bëgg a digle ci lislaam, bëgg a aaye ci lislaam, fekk dafa am ay sart yu war a daje ci yow pour nga mën a digle ci lislaam wala nga mën a aaye ci lislaam. Sart yooyu nag lay wax. Mu ne moo tax mu ne lakinnahu, waaye moom daal digle ka aaye boobu la ñeel na ko salaasatu surut, ñetti sart. Zakaraha, yooyu tudd na ko fi sarxi ca wesar wa, mu jublu ci rek Abdourahman lam woyoon sayxunaa suñu sëñ almuhit kay aji wër xam-xam. Mu ne daal xam leen ne digle ak aay am na ñett sart yoo xam ne daje na ci. Balaa ngay sañ a digle ak aay nga bàyyi xel sart yooyu. Moo tax mu ne aneetu jublu naa fil jawaazi ja dagan ga wal wujubi ak war ga. Dagan gi day am ñaari, daanaka day doon ñaari xaaj, wujub gi doogay ñëw mu doon nag ñetteel ba. Moo tax mu ne faxaaka jàppal addaha seenu lim ala tartibi ci toftale. Ba ca njëkk mu ne, moo tax mu ne ay li ma ci namm ci sart yooyu mooy an yakuna nga nekk yow mi bëgg a digle kaaya aaliman di aji xam bil munkari ca la ñuy tere, walay sa mufdiyan te déet muy aji àggale li sarrin ñeel aw ay akbar wu gën a mage. Gis nga kon mu ne yow mi daal balaa ngay digle ka aay, li jiitu mooy li nga bëgg a digle nga xam lu ci Yàlla wax, ndax Yàlla da koo tere wala ndax da koo digle, da koo sib, da koo sopp, lan la ba koo koy digal nga wax ko loolu fu mu toll ci lislaam ak nu mu demee ci lislaam. Beneen ba it mooy la ngay aaye mu nekk loo xam ne soo ko aaye du jur ay wu gën a mag. Loolu dañ ciy misaal lu bëri ne boo fekkoon nit koo xam ne xëy na day dooru gone wala yu demee noonu ci yar bu ndaw, te mën naa am soo ko aayee mu faru jël yet gaañ ko, kon dañ naan la ca dëgg-dëgg li tane mooy nga bañ caa wax. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Ba ci topp mooy wa an yakuna ak mu nekk xaadiran di aji attan zul amri borom ndigal loole ala idalatin ci dindiga bi xayri nukkurin ci ludul sib. Mu ne tamit ba ko ñetteel nag mooy yow mu doon loo xam ne sa kàddu moom boo waxee rek lii di jafe-jafe, lii di mooy googu nit ki doon def wala loolu nit ki doon def te jaar yoon, soo waxee rek da koy daal di day daal di deñ. Bii moom su nekkee ci yow sax day daal di doon farata ci yow, nga daal di sañ, nga daal di tàmbali nag di aaye lépp loo xam ne lislaam da koo aaye, di digle lépp loo xam ne lislaam da koo digle, su fekkee soo waxee nit ñi def ko. Loolu nag xam naa xaw naa jafe lool. Mu ne wasaratu sart nañ is na imaam yi ndigali imaam fii ci moom maal adaal ànd ak maandute bilaa tam weexi ci lu dul lëntal. Waxiila waxeef na inna zayni naka yi la ñaar lam yakkulaan nekkuñ sartay ni ñaari sart fil amri ci ndigal la daana nga bàyyi ataxmina sikk wa ñu jubli sikk sàkk rek. Mu ne daal dafa am sax ñu wax ne balaa ngay sañ a digle ko aaye day fekk yow imaam jox la ci ndigal, waaye du ca yem nga boole ci yow nga doon nit ku maandoo maandu. Ñaari sart yooyu nag nee na sax moom loolu moom dañ ko waxaale sax, waaye bokkut ci sart yi. Waaye nag maandu moom lu baax la ci jullit bu nekk wala sax ñu ne nit ku nekk. Mu ne wa jaa a dikk na aydan ba tey sartu kawnil munkari, sartu nekk la ñuy tere fi zaahiri ci lu feeñ min duuni taj siisin ci dul raju. Raju baatu olof la rek, duri bopp xameef na ko. Mu ne ba tey tamit wax nañ ne balaa ngay sañ a aay nit ki dara day fekk loolu nga koy aaye mu feeñ leer naññ ñëpp di ko gis, wala yow mi ko war a aaye nga di ko gis mu leer naññ, waaye doo jéem a def liñ naan raju. Fekk raju moom mooy di ko jéem a gëstu, di xool, di saytu bu baax a baax ndax am na lu muy làq nga daal di koy aaye. Loolu moom sañoo koo def ci lislaam. Moo tax mu ne walistiraaqi samhi, lu mel ni sàccu déglu, wastin saaqi raiha ak ballax ndiku ak xet. Ballax ndiku baatu olof la, waaye mooy di jéem a fontu nit ki rek, ka fixle di nifaaqi ni ki jëfi borom naafiq yi. Sàcc déglu mooy comme ñu ne nit de diw de moom daa mën a jëw, wala diw de moom xëy na day wax lu dul dëgg. Léegi nag bu toogee wala bu nekkee fenn yow nga ne da ngay yurndu di xool ndax loolu muy loolu ñu koy waxal lu am la ngir nga mën ko aaye ne jëw baaxut, loolu sañoo ko def. Wala nga dégg ñu ne diw de day naan sàngara, nga daal dina boo ko nuyoo di font loxo yi ndax dina xeeñ sàngara, wala ngay font loxo yi ndax dina xeeñ yàmba, wala ndax ngay font loxo yi ndax dina xeeñ daal lu lislaam di aaye nga ngir nga mën ko aaye. Nee na loolu moom sañoo ko, da ngay bàyyi daal ba yëfi leer naññ nga doog ko koy aaye, soog koy aaye. Moo tax mu ne tamit wala mee gis daganut baxsun gëstu alin lëddi ci la nga xam ne ikkitata ma nëbbu na fii daw bi ci mbalaanam aw fi dukkaani wala ci butigam naxam waaw.
Aw fi yaddayhi, wala ci ñaari loxoom, aw bi daarihi, wala ci këram, maan mboole seen. Bal li fi ne kullu za, képp ci yii, kaana nekk na xaraaman di lu ñu araamal, mu ne al ba tereef na ko. Mu ne sañoo di gëstu nit ki ci lépp loo xam ne da koo nëbbu, moo xam ci yéreem la ko def, wala ci butigam la ko def, wala sax da koo ŋëpp ci loxoom, wala da koo denc ci këram, ngay jéem a gëstu ndax lam fa denc lu lislaam araamal la, wala lim def ci yéreem lu lislaam araamal la, wala lim denc ci butigam lu lislaam araamal la, ngir lan nga mën koo gis ba mën ko koo tere. Nee na loolu moom dafa araam. Waxatuñ sax araam, waaye dañ la ko aaye, yow sañoo def loolu, maanaam di gëstu nit ki ngir mën koo aaye loolu, yow loolu sañoo koo def. Balaa ngay mën a tere nit ki daal li nga koy tere, day fekk nga gis ko mu ne fang mu di ko def. Mu teg ci nag waxalam xamal bi ànnal amra ci naka digle wa naxe ak tere jalaa feeñ na bay na xuma seen diggante ñoom ñaar talaazumun taqoo ta am malaa na nga settantal. Lu tax mu wax loolu? Mu ne ngir faman képp nga xamante ne nii naxaa tere na xan ay say in ci bépp mbir xat jaraa boo xam ne xew na, mooy daw na, mooy xew na rek, fa innahu naka moom xat amare digle na bi xàkk si ca safaan ga. Fa innahu naka moom xadd amare digle na bi xàkk si ca safaan ba. Mu ne balaa ngay jéem a digle ak aaya daal, na nga bàyyi xel ne digle ak aaya moom ak taqoo dafa tege, dafa feeñ ci seen diggante. Lépp loo digle rek aaye nga safaan ba, waaye lépp loo aaye rek digle nga safaan ba. Kon nag baax na nga xam lu ci ne lan la ci lislaam wax ak lan moo cay position lislaam, lan moo cay position alxuraan balaa ngay digle ak aaye. Ndax soo nee nit ki del julli ca waxtu wa, kon mel na ni aaye nga ko mu tardé julli. Maanaam soo ne ko del julli de 1h45 ci jamono yi, kon wax nga ko mu bañ a julli lu yées loolu wala lu ëpp loolu. Kon balaa nga koy digal ci waxtu exact, day fekk nga xam ndax waxtu woowu mooy waxtu julli ci misaal, ak yeneen yu baree bari. Noonu la demee. Kon digleeg aaya daal la ngi noonu, lu mat a bàyyi xel la. Xam naa beneen tomb bi ñëwaat day wax ci li ñu tuddee jëw, ngistal, fen, rambaaj. Moom mooy tomb bi ci topp, ci lay ñëw incha allah.